Waaye loolu jot sama kanam ni di mel ni malaaka.
Sama xaalis laa jël si, ok.
Yow booy ñëw gisoo ni kër gi këru tubaab la, nga sone ñu ubbi la.
Ay yow sekkuñu sone, yow dangaa mérité sone. Fël bunt bi dugg laay def nga fay ma sama xaalis.
Yaa may dépassé de.
Yow xam nga naa ma dépassé, sama xaalis laa soxla laa la wax, wax ji bu mu bari.
Yow est-ce que xam nga li nga def ni violation de domicile la? Lii bu ñu la si yóbbu woon central dañ lay tëj ay 10 ans te duma la baal.
Duul duul laa lijjantiw ma la. Waa doola bu bon bi. 2 mois nga ma yoral fayoo ma.
Ah déedéet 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 déedéet, affaire baaxul.
Dangay fair play tey maa moomee tey sama jour la.
May ma jàll, damay dem.
Eh yow xanaa déggoo ma? Waaw yaa ngi bëgg a osé de, fii doo fi romb te fayoo ma. Baax na.
Waa léegi xam nañu da amul problème. Man moom sax maa la tooñ te yow sama dëkkandoo nga, te dëkkandoo dangay rafetal. Man xanaa xam nga dama la doon defal surprise ndax gis naa ni benn patt jaar rek.
Eh sama jaaro sa yoon du fii laa liggéey ba sama jaaro wadd fayoo ma di fa ma fayoon ma jënd jaaro.
Waa léegi baax na, xam nu ñuy def léegi. Man bu ma génnee 18 heures incha allah moom su ma ñëw naa indaale xaalis moom. Man kay génn moom moo ma tër rek, mais su ma génnee xaalis moom dama koy am.
Pare nga, pare nga. Gis nga 20 heures fii la may fekk sa saal bi laa ràcc toog. Gis nga boo ma fayul, yaa ngi may dégg, est-ce que gis nga boo ma fayul say fan laay lekk. Ba doo la bon bi ngay mel ni puune bi.
Ih yéyee, kii ab dof la yow. Woy xool ko yow ak pëng yi. Yow de xam naa bu ma la doon fay sa salaire karité laa la si jëndal mu dindi sa karaas bi nga mel ni Bob Marley mu njëkk mi. Téema koo avance 200 yi. Wax na dëgg nag, sama saag bi ne ngeen di jaay affaire grada affaire aara amoo leen dara. Waa kii bu yëgul woon ne bu yëgoon ne saag bi amul kubéer moom du gën a ñaaw. Ci sooda mama mu ko ragal. Paa bi, paa bi dama dimbali ngir Yàlla.
Oh, lu ma yàgg xaar ay at. Yow dama dajale ay weer yu bari di la gént. Kaay.
Ay xool paa bi, dama ne dangaa dof, dama lay noq de. Yow waaye paa soo yóbbu bi loo may def yow léegi loo dajale yow? Xam nga dangaa kenn du ne la yaa moom dëkk bi ci nga bokk rek ngay bëgg a dégg. Yamal dégg te yow de xam naa ni koo làngal pap CTO mbaa urgence sa leen di tàqale. Waxuma loolu de, dama ne nga dimbali ma ci sama ex jànk bi ay dóor de la ma dig. Ay moo ma dig ay dóor.
Yow yow bi baa ex jànq mooy lan?
Xam nga jàngoo lii laa lay waxati. Foo déggee ex mooy koo bàyyanteel. Jànk bi góor ba ak jigéen bi yëpp bàyyanteel la rek, koo bàyyanteel rek ex la. Léegi nag moom nee na su ma ko joxul sama xaalisam sama yaram bi du ko fekkee.
Waaw.
Léegi nag yow la moo ci sa xalaat?
Ah, xanaa nga fay ko. Fay ko rek.
Yow man kii su ma yoroo lu ma ko fayee dinaa ñëw di la ko wax.
Ah, kon defal trêve ak moom.
La mooy trêve?
Mooy nga ruux. Ndax Soda maam mii ma gis nii jaaras dafa raayet la de. Kii takiricain la. Bu tuxul tam bal perdu yaa ngi koy dal. Ah, wax naa la li ma xam de. Te nag sax nag yow xanaa doo gaynde.
Gaynde laa kay. Léegi bu fekkee damaa gis ku ma jat nag.
Kon yow rabu àll nga.
Pape kanaa rek ba àll. Xoola xam nga sànq nee naa damay noq ay paa ki grand nga weddi ma, dama lay noq de. Boo waxaatee rabu àll dama lay noq ndax yow doo gis nit njaay ki noppam di nooyi comme yow nga naan ko rabu àll dégg
Du yow yaa fi wax gaynde njaay.
yow gaynde guy nooy ngay tëkkaleeg rabu àll.
Waa kuy mbuboo woote woo gaynde kay rabu àll nga, ndax gaynde moom rabu àll la.
Lan nga kon yow? Waaw bu ma waxaa rabu àll dégg nga man daal dama fi ñëw pour nga dimbali ma. Soo may dimbali nga dimbali ma, soo ko mënul nga wax ma ma dem seeti leneen.
Léegi nu ñuy def?
Pape bilaay ni ngay daggee sama xol bu la ci Yàlla jàppee da lay mbugal. Yow Pape maa ngi am problème ñëw pour yow nga dimbali ma. Nu may def nga naan ma nu ñuy def.
Waaw, léegi da ngay génn.
Génn tax ma ñëw taxaw nii sa kanam di.
Non, maanaam ba xam daa am fooy dem.
Fa ma doon dem sax Pape banaa ko ndax kii 18 heures la ma wax te heure bi dafa gaaw. Fii dara xajatu fi lu ñuy lijjanti comme xaalis xajatu fi, dematuma fenn, fii laay toog.
Ah, yow waxu fi léegi da ngay noqaate. Da ngay noq ay grand gi paa ba pare ragal Soda.
Yow Soda Mama ngay jaawale ko ay garant du li tax wéeroo. Soda Mama naa làng ak moom fii si diggu koñ bi ku ma war a Waaw, bàyyi ma.
Waaw, léegi naa demal, naa wut pexe.
Yow kii ne ma 18 heures nga ne ma demal.
Demal 17 heures, 16 heures, 17 heures ñëwal mu wutal la pexe.
Papa, dimbali ma rek dégg.
Yow demal rek, di nga ñëw di nga fekk solution am. Eh, kii kan la? Eh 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 eh, lan la xew? Eh eh, Cheikh, lan moo xew? Lan moo waay defal waay tax eh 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 dama waay lan la xew? Waay ma ne waxal normal ma dégg li ngay wax. Waaw, sa papa.
Mu ne nu may génnee si kër gi te kon man maa fu may dem dama xaru.
Waaw. Ah, loolu moo tax nga ne da ngay xaru. Waa bi yow mën naa réglé. Waa taxawal, taxawal, taxawal. Sa papa moo lay génnee moo tax nga ne da ngay xaru. Waa taxawal, dimbali ma rek, taxawal, xaar ma mu ñëw, dégg nga? Bul dem, xaar ma rek, xaar ma mu ñëw, xaar.
Dama xaru naa, dama xaru, dama xaru, dama xaru.
Xaar rek, xaar rek. Am téyel paaka mburu la nag, dégg nga? Boo tegee rek xët na xët, da ngay xaru. Acca xaru.
Man xaru ma fii laa wax.
Eh, fii ngay xaroo wala ma noq la ba nga fii ngay xaroo.
Xaru ma fii, ma dem sama yoon.
Sa papa da lay génnee moo tax nga ne ngay xaru. Fii ngay xaroo, noq la xaru.
Xaru ma fii.
Eh, ma ne xoolal boo yow eh kii.
Dama leen nokk de, xaru ma fii.